أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال أيضا: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وصلاة وسلام في تصاريف الأواني من ذوات ذات تترى. Ñoom ñëpp na wa Taaha ma kafaana. Kon summa alin wa sihaabin saaramu wasbal xawaani. Mbokk yi si Yàlla, te mooy iza zulzilatil ardu zilzalaha, quand la terre tremblera d'un violent tremblement. Mbokk yi ci islam, te mooy wa axrajatil ardu ashqalaha, et qu'elle fera sortir ses fardeaux. Mbokk yi ci iman, te mooy wa qaala al insanu ma laha. Ce jour-là, l'homme demandera qu'a-t-elle. Mbokk yi ci ihsaan, mooy yawma izin tuhaddisu axbaaraha. Ce jour-là, l'homme contera son histoire. Wante mbokk yi ci ihsaanul ihsaan, mooy bi anna rabbaka awhaa laha, selon ce que ton Seigneur lui aura révélé. Ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di leen ndokkeel ci lii nga xam ne xéewalu Yàlla yi la. Yàlla nee na: fa amma bi nixmati rabbika fa haddis. Seen xéewalu borom yi na ngeen ko waxtaanee, te sikk amul ne lii ñu fi waxtaanee ci xéewalu borom bi la bokk. Waaye ki muy waxtaanee nii muy Mawlana Cheikh Tidiane, ku ne xam na ne xéewalu borom bi, xéewal gënul màgg waxtaanee ci Mawlana Cheikh Tidiane. Yonent Yàlla Muhammad nee na: atahaddusu bi nixmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaanee xéewalu borom bi dëgg dëgg mooy sant Yàlla, waaye ñàkk koo waxtaanee lan la? Mu ne kéefër. Moo tax bàyyi mi xam Cheikh Tidiane bi ñu war a waxtaanee daf ne: wa ana saadiqul hibbi, te laa ara gayra Tidiane mahada cheikhi imaami kasara bu sax sax.
وأنا صادق لا أرى غير التجاني ما عدا شيخ إمامي كالسراب صفاني. وأنا صادق لا أرى غير التجاني ما عدا شيخ إمامي كالسراب الصفاني.
Ndeysaan, Baay nee na: wa ana saadiqul hibbi, je suis un amoureux véridique. La ara ghayra Tijani, et je ne vois personne d'autre que mon guide. Maada cheikhi imami, quiconque autre que mon guide, kasarabun saxsaxaani, ce n'est qu'un mirage qui passe. La question qu'on devrait se poser, c'est pourquoi Maulana Cheikh Ibrahim nous dit qu'il est un amoureux véridique et qu'il ne voit personne d'autre que son guide. Donc, qui est Maulana Cheikh Tidiane à tel point que Baye nous dit qu'il ne voit personne d'autre que son guide? Donc, qui est Maulana Cheikh Tidiane? C'est pourquoi Maulana Cheikh Ibrahim nous dit, Cheikh Tidiane: kam li cheikhi min kamalin wa maqamatin xisaani. Kam li cheikhi min kamalin.
كم لشيخي من كمال ومقامات الحسان، كم له في الغيب أسرار توكل والمجال. كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني من أحاديث وآيات وألغاز المثال، فغدت مثل رياض حين تجلى للعيان، ولو صو كلام فعجبوا تلك المباني. من كلام الشيخ أمري ترتقي صغر البيان، وله على قتال ما تشاء من الرسال.
Def ko benn benn. Kam li cheikhi min kamalin, bëri na sama sëriñ bi bu mu ko ñeelee ay mat Cheikh Tidiane, wa maqaamaatin isaani, ak ay maqaama yu rafet yoo xam ne ñeel na Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane fan la ko ñeelee ay mat moom Cheikh Tidiane mu mat, ay maqaama yu rafet yoo xam ne ñeel na Mawlana Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane fu mu feeñee ma ne di kamal. Boo ko laajee aarifuna billaahi, Cheikh Tidiane feeñ di bàyyi jëla dawaayiru zaat wala mu ne kan la, axiram kan la, zahir dawaayiru zaat xam nga kan la. Cheikh Tidiane yi dafay feeñ nekk di bàyyi Ñas. Kam li cheikhi min kamaali, Cheikh Tidiane fii la kamaale. Wa maqaamaatin isaani, ak ay maqaama yu rafet yoo xam ne suñ sëriñ bi am na ko. Kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane. Ana maqaama yu rafet yi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane yi am? Bàyyi taxaw xam maqaama Cheikh Tidiane yi naan mat la bi ru'yal maqaami surxatan fii za zaman. Man bàyyi sama càkkute mooy ru'ya maqaam, ma yëg maqaama yi. Maqaama yi ñetti maqaama. Sëriñ bii di Cheikh Tidiane yi, ana maqaama yi nga xam ne ñoom la ñeel? Fan la Cheikh Tidiane toog ba maqaama yi ñeel? Moo tax sang bi xam Mawlana Cheikh Tidiane yi bii ñu ne Cheikh Tidiane dee na, damay andi maqaama yi rek pour nga dégg maqaama Cheikh Tidiane yi. Ñu continuer jara si mbir. Gars yi dañ ne Cheikh Tidiane dee na, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane dund na ba am 80 ans soog a dee. Baxdama aasha cheikhuna fa ahamin shadda fi zaatihi bihi lburaha.
بعدما عاش شيخنا فآمن شد في ذاته به البرهاء.
Ndeysaan, baxdama aasha cheikhuna fa ahamin, su sëriñ bii di Cheikh Tidiane bi mu demee ba am 80 ans, shadda fi zaatihi bihi lburaha, mboolem xeetu feebar yi ñu ngi dajaloo ci yaramam bi moom. Bàyyi mu ne xaratul qalbi, tàngooru xol bi daa iman bis diyaadin day yokk. Cheikh Tidiane bi mu demee ba feebar bay sukuraat, nit bi day tàng di tàng di tàng ba kenn mënu ko jege. Boo duggee ci nit bi sax da ngay jàpp ne nit bi day xeeñ ndax tàngooru Cheikh Tidiane. Waaye ne xaratul qalbi daa iman bis diyaadin lirtiqaa in maanaa lahul awliya.
هرة القلب دائما بازدياد لارتقاء ما ناله الأولياء.
Cheikh Tidiane yi mi ngi mel ni day génn këru dunya di dem ak beneen kër di laxas. Pourquoi Cheikh Tidiane yi dund 80 ans sax? Mu ne lan mooy 80? 80 la war a dund dem. Yow mi xam 80 xam nga ne Cheikh Tidiane yi ndeysaan moo daa gis nga Cheikh Tidiane yi dafa am fu muy toog. Moo tax Cheikh Tidiane mooy tisbaar, tisbaar ñeenti rakka, ñeenti yii Cheikh Tidiane daf ciy dund am misabam. Yow mi dégg wilaaya xam nga ne xaqaayiqu wilaaya ak misabam bi 80 suy pare Cheikh Tidiane dafa am fu mu jëm. Sa ngi ni ne lii xaratul qalbi daiman lisdiyaadi lirtiqaai maanaa lahu awliya hina shaddat hararatu qalbi fii xaala yudha lana min as-sahbi hëru.
حين شدت حرارة القلب فيه قال يدعى لنا من الصبهاء.
Bi mu demee nag ba tàngoor wi yokk ci yaram wi ba moom Cheikh Tidiane xam na ne attanatu ko, mu ne woowal leen ma ci sama saxaaba yi juróom, juróomi saaba la woo. Xam ne ne day génn teg na baatu na wilaayatu te moom Cheikh Tidiane yi war na paas ban ci juróom ñoo xam ne ñoom moom mu Yàlla. Woowal leen ma ci sama saaba yi juróom, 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 juróom la. Moo tax sang Baraam Njaay góor la li nga waxe bàyyi lii boo jokkoo ak sang bi doo ko xam. Fu Cheikh Tidiane yi toog, pourquoi mu woo juróomi saaba ci gaayam yi pour def passation de service moom Cheikh Tidiane?
حين شدت حرارة القلب فيه يدعى لنا من الصوم هاء.
Te walaay juróom yi la war a jox passation de service. Moo tax Cheikh Tidiane ni muy joxee passation de service bi, ma ne moom la taxaw ci awalam naan mat la biiru yal maxaam. Am na ku mu war a jox benn, joxaat beneen, joxaat beneen, am ku nekk ca kanam. Kooku nag moo war a téye maxaam. Ndax mu naan kam li cheikhi min kamalin wa maqamatin xisaani kam lahu fil xaybi asraarun sawat kullal majaali. Kam lahu bëri na mu ñeelee Cheikh Tidiane fil xaybi ci xaybi asraarun ay mbóot yoo xam ne sawat dañoo neex wal majaali, ay witit yu neex yoo xam ne ñeel na ko moom ci ësal ci sax. Cheikh Tidiane yi di ko witt fan mooy ësal ba Cheikh Tidiane yi taxaw ay mbóot yu neex di ko witt. Kam lahu min saariyaatin daa'imaatin xataraani, bari na mu ñeelee Cheikh Tidiane ay niir yoo xam ne dañuy ànd ak moom fu mu jëm, niir yi di ànd ak moom di taw di ko di ànd ak Cheikh Tidiane rek. Ñu ne loolu mooy taalibe Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane yi amoon na ay taalibe yoo xam ne fu mu mun di nekk taalibe yi dañ koy wër di taw. Waaye tey yow mi xam Mawlana Cheikh Tidiane yi xam nga ne Cheikh Tidiane yi formé na ay taalibe yoo xam ne fuñ dem ñu taw. Cheikh Tidiane yi day toog jox benn taalibe bu ñuy wax Tuubaay mu xar asamaan si suuf si, jox benn taalibe bu ñuy wax Toxto mu xar asamaan si suuf si, jox taalibe bu ñuy wax Abdou Thiaw mu xar asamaan si suuf si. Ñii ay niir yoo xam ne dañuy sax di taw. Mu ne kam ara min mushkilatin nag faata arbaabal maani min ahadisin wa ayatin wa alqaabil musaani. Kam ara bëri na min mushkilatin ci ay lënt-lënt yoo xam ne faata faatal na arbaabal maani borom xam-xam ñi am maanaa demoon nañ ba gàcc amatuñ issue. Ñu ne ko ci lan lañ ko yow? Mu ne min ahadisin ci ay hadis wa ayatin ak ay aaya wa alqaadil mitaani ak ay tax yu lënt yu xóot yoo xam ne gars yi mënu ko woon firi.
كم له من ساريات دائمات حتراني، كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني من أحاديث وآيات وأنوار المثال.
Ndeysaan, xam nga tey lan mooy hadis yu lënt yoo xam ne gars yi gat nañ ci? Question pour tout le monde, ku mun na tontu. Bàyyi nee na wala boog yonent Yàlla Muhammad nee na al anbiyaau ixwatul illaat ummahatuhum shatta wa ma'naakum waahid ana awlaahu bi Iisa ibnu Maryam innahu lam yakun bayni wa baynahu nabiyyun innahu xalifati fi ummati innahu naazil sayaqtulu xinziira wa yaksira saliba wa tadawu al-ardu awzaarahu wa yamla'u al-ardu qistan wa hadlan kama muli'at jawran wa zulman hatta yarha al-usdu ma'a al-ibli wa numru ma'a al-baqri wa zi'bu ma'a al-ghanami wa hatta yalhaba sibyaana fil hiyaat. Firil baay sax yonent yii hadis yii hadis bii buñ la ko tegalee wallaay doo dem wala nga seeti sa nijaay. Yonent bi nee na ci hadis al anbiyaa ixwatul ilaat, yonent yi ay doomu baay lañ, ummahaatuhum shatta, seen yaay ñoo wuute, waaye wa maanaa waahid, seen maanaa bi benn la. Mu ne ñoom ñëpp ana awlaahum bi Iisa ibnu Maryam, man maa leen gën a yem ci Iisa ibnu Maryam. Lu tax? Mu ne innahu lam yakun bayni wa baynahu nabiyyun, sama diggante ak diggante Iisa ibnu Maryam benn yonent bokk ci. Innahu naka yonent boobu may wax naazilun dana wàcc, Iisa dana wàcc. Su ñëwee lan lay def? Sa yaxtulu xinziira, dafay rey mbaam ko. Tey gars yi gëm nañ ne le Saint-Esprit moom nañuy wax, ñu ne au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, amen. Kon gëm nañ ne ñoom le Saint-Esprit mooy amen, mooy Insa. Insa ñëw na c'est-à-dire mu ne xataa loolu ni ñu koy firee du loolu, ñun dañ koy récupérer teg ko ci biir Yàlla. C'est-à-dire mu ne lan mooy au nom du Père? Kan mooy Père? Yàlla mooy toog daa ko xam ne tëj xool yonent Yàlla Muhammad, yaa abal qaasimil karim abal kulli, kii mooy Père.
Muy dox benn maqaam bii fils Cheikh Tidiane mu ne ko anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Bii Saint Esprit borom xel mu sell mi, kooku mooy Baye Niass. Kan mooy amen? Amen mooy borom musique bi, kooku mooy Mawlana Sëñ. Mu ne kii bu ñëwee lan lay def? Mu ne sa yaxtu xinziira, day rey mbaam xuux. Mbaam xuux yi tey lañ fi gën a bëri. Wa yaksira saliba, mu dammate croix bi. Croix yi tey lañ fi bëri, gën a bëri. Wa yamla'ul ardu qistan wa adlan, mu fees dell suuf si njub ak maam. Kama duri ak mu kama muri ak jurma mu jurma wa jaw, comme ni ko feesalee woon del ci réer ak ci jëng. Mu ne ba boobu hatta yarxal usdu, da nga gis gaynde di forandoo ak lan? Gëléem. Suuf si maandu, suuf si dina dema dema ba suuf si maandoo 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 ba gaynde yi di forandoo gëléem. Gaynde xiif, gis gëléem mu koo lekk, maandu tem tax mu ne ko noonu dama lay bàyyi, suuf si maandu na parce que instant ñëw na, suuf si njuróom am bu daayir kam ara min mushkilaatin foog mu ñëw de. Bëri na ay hadis yoo xam ne ki ko firi kooku mooy Mawlana Seydi Barham. Naka la gaynde ak gëléem di farandoo te benn problème la, kenn du laa sa morom. Wala wal numru maa baqin, panteer yi, seet yi mooy panteer ni ñu bëggee ndawal, nga xam ne muy daw sax dañuy xiif ñoom ak lan nag yi naw àll yi. Chaque jour nga seetaan ci vidéo yi segg yi di dem faagaagal. Waaye nee na maandu suuf si dina tax ba segg yi ak nag yi dañuy ànd di for, kenn du am ak sa moom problème. Mu ne ba nga gis zibu maal xanam yi, jur gu sew gi di ànd di forandoo ak lan? Ak till yi, te benn problème du am. Waata yar waata yalxaba sibiyaan bil xiyaat, ba nga gis xale yu ndaw di ànd di foyee jaan yi, te jaan du mat xale. Jaan ñun saasaayee xale nekk di foyee ak moom te benn problème du am. Film hadis bii sëñ boo taxawee di inkaar li nga xam ne moom mooy waa suuf, yonent Yàlla Muhammad wax na lii. Keroog rek dama dégg benn suwaal ba léegi ci yow mi woote woo suuf yi laa koy laaj. Benn waa mu posé ne yonent bi nee na liir bu juddoo, muy góor muy jigéen, bu dee góor la bu sawee day du nekk sobe, waaye bu dee jigéen la bu juddoo ci saa si buy saw muy nekk sobe. Góor foog mu dugal dara si ñi gémmiñam ba pare soog a saw pour mu nekk sobe. Muy laajte lii, waaw, muy laajte lii soit bii mu koy laajte te yonent bi moo ko wax day awlu lan nga Ibaadu Rahmaan wala yaa xam loo doon firil ma wax. Pourquoi jigéen bu juddee rek bu sawee léegi mu nekk sobe, góor foog mu dugal dara si ñamam ba pare ci gémmiñam ba pare saw mu soog a nekk sobe? Mu ne léegi góor ak jigéen bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp lañ ëmbandoo ci benn biir bi muy séex, ñoom ñaar ñëpp ñu judd ci même instant, góor gi saw mu nekk sobe, jigéen bi saw, góor gi saw mu nekk sobe, jigéen bi saw mu nekk sobe. Te yonent bi wax na ko, lii moo koy firee. Lii moo tax tax yii hadis yii aaya yii foog nga jox ko Mawlana soo jokkoo sang bi nii doo ko xam. Kam ara min mushkilatin faata arbaabal maani min ahadisin wa ayatin. Bëri na ay aaya yoo xam ne lënt na te gaay mënuñ ko fi. Loolu biñ la si laaj rek, rabbul mashriqi wal maghrib, borom penku bi ak sow bi. La neexee ne ah ñun de bi ñuy julli penkoo ngi nii, sowoo ngi nii. Ah waa baax, benn penk nga xam ak benn sow. Léegi lan mooy rabbul maghribayni wal ma wa rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni? Lan mooy borom ñaari penku yi ak ñaari sow yi? Ñaari penku, benn nga xamoon fii ak fii. Léegi lan mooy ñaari penku yi, lan mooy ñaari sow yi? Foofu ngay mu ne noonu rabbul mashaariqi wal magharib, borom penku yu bari yi ak sow yu bari yi. Firi ma lii leen ay aaya yu yonent yi, benn penku benn sow, ñaari penku ñaari sow, sow yu bari penku yu bari. Moo tax kam ara min mushkilatin faata arbaabil maani bi ahadisin wa ayatin wa alxaabil mitaani. Tax yu lënt yi koy firi mooy Mawlana Sëñ Barham. Sang bi fii la fekk Gaa yi naan ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Sang bi mu ne loolu du dëgg, te ñëpp moom lañ doon wax. Gis nga, tey la neex rek gaa yi di commencé di buuxante ak moom, tey la neex gaa yi di wax si fay. Waaye ànd boo bàyyi, ku bàyyi sa ànd, ànd boo dem fekk fa. Sang bi mu ne noo, wax boobu wéru. Ñu ne ko lu tax? Mu ne àndu mbaax boo ko bàyyee dem si àndu mbon, danga fay am place bu rëy nga fay am loo bëgg tontu. Àndu mbon tamit boo ko bàyyee, bu yeboon nga gën a pon ci àdduna bi, soo ñëwaatee tamit ci àndu mbaax am fa place, dañ lay accueillir, nga am fa place bu baax a baax a baax. Seydina Omar ibn Khattab accueillir nañ ko ba mu nekk deuxième xalifa ci yonent Yàlla Muhammad. Kon lii du dëgg. Sëñ bi mu ne fii la fekk gars yi naan këri diine yi, mu ne loolu du dëgg. Te ci olof sax la lay corriger balaa ñoo dem ci xam-xam. Mu ne diine yi benn diine la, inna diine inda Allaahi al islam, benn diine moo am ci Yàlla, lan la? Islam. Moo tax Yàlla ne fa aqim wajhaka li diini hanifa fitratallahi allati fatara naas alayha te laa tabdila li xalqillahi zalika diinul qayyim walakin aksara naas laa ya'lamun. Fa aqim wajhaka, na nga jubale sa xar kanam, li diini hanifan, ci diine gu jub bi, jubale sa xar kanam, fitratallahi allati fatara naas alayha. Yàlla bi mu bind boppam, moom la bindee nit ñi. Te laa tabdila li xalqillaahi, bu soppi mbindam Yàlla. Zalika diinu waaye li mooy diine gu jub, walakin waaye nag aksara naas, ëpp ci nit ñi ñoom laa ya'lamuun, ñu xam. Léegi Yàlla nu bindee boppam, noonu la bindee nit ñi. Yonent Yàlla Muhammad ne kullu mawludin yuuladu ala fitra, képp ku juddu sa nature crypto facto juddu nga ci saas, tu es né musulman. Tout être vivant né musulman. Soit ce sont ses parents qui le détournent en le faisant juif ou chrétien ou polythéiste, ou même lui, quand il sera grand, il pourra choisir sa propre religion. Je pense que je vais continuer le discours en français parce qu'il y a certains des gens qui ne comprennent pas le wolof. Quand Dieu nous dit que fa aqim wajhaka lid-diini hanifan, guide ton être vers la religion parfaite, vers la religion de droiture. Fitratallahi allati fatara an-nasa alayha. La manière dont Dieu s'est créé, c'est cette manière qu'il a créé les êtres vivants. Dieu a créé les êtres vivants de son propre image. Le prophète Mohammed nous dit que kullu mawludin yuladu ala al-fitra. Tout être vivant naît musulman. Maintenant, la question qu'on devrait se poser, c'est comment les êtres vivants naissent musulmans. Il dit que tu pourras changer maintenant ta religion, ou bien tes parents peuvent changer ta religion en te faisant juif, chrétien, polythéiste, ou même toi-même, tu peux aller jusqu'à choisir ta propre religion. Et n'oublie pas que Dieu nous dit dans un autre hadith, en nous disant que Inna Allaha khalaqa Adama ala surati. Dieu a créé Adam de son propre image. Comment Dieu a-t-il créé Adam de son propre image? Maintenant, qui est Adam? Et c'est quoi la religion de la droiture? C'est pourquoi quand nous demandons à Maulana Sang Barham Ndiaye, comment Dieu a-t-il créé les hommes de son propre image? Et c'est ça la religion de la droiture. Sang Barham Ndiaye nous dit d'abord, c'est quoi la religion? Qu'est-ce que vous entendez par la religion? La religion est composée par trois étapes. Ces trois étapes-là, c'est pourquoi Jibril, quand il était venu envers Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il était venu s'agenouiller devant lui, lui demandant, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, je voudrais que tu m'informes De c'est quoi la soumission? Il lui dit la soumission, les cinq piliers de la soumission. Shahadatani, iqami salat, ita'i zakat, sawm ramadan, hajjul bayt. Jibril lui dit sadaqa, c'est-à-dire parfaitement tu as raison. Quelqu'un qui pose une question et tu lui réponds, en lui répondant, il te dit que tu as raison. Cela suppose qu'il avait déjà la réponse en tête. Et si c'était tout simplement ça, la religion islamique, pourquoi Jibril ne s'est-il pas s'en aller? Il est resté en posant une autre question, en lui demandant c'est quoi l'iman? C'est quoi la foi? Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lui dit les six piliers de la foi. Jibril ne sait pas quand s'en aller encore. Il lui pose une autre question. C'est quoi Ihsan? Donc, dans la religion musulmane, il y a trois étapes. Il y a ce qu'on appelle Islam, Iman, Ihsan. Et c'est grâce à ces trois étapes-là que Dieu a créé tout ce qui existe. Parce que quand Dieu nous disait dans le Coran que أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا, ceux qui ont mécru n'ont-ils pas vu que le ciel et la terre formaient une seule unité? Ça, c'est avant l'islam. فَفَتَقْنَاهُمَا, et nous les avons séparés. Ça nous dit que le ciel, c'est l'image de l'islam. La terre, c'est l'image de l'iman. Ça symbolise l'iman. Symbolise la foi. Et maintenant, ce qu'on appelle l'atmosphère, ça symbolise ce qu'on appelle Ihsan. La sainteté. Et ça nous dit toujours, il ne faut pas s'empresser. Dieu nous a toujours dit dans le Coran, سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ. We will show them our signs in the horizon and within themselves until it becomes clear to them that it is the truth. Nous leur montrerons si bien nos signes dans l'univers et en eux-mêmes jusqu'à ce qu'il leur devienne évident que ceci est la vérité. Ne suffit-il pas que ton Seigneur est maître de toutes choses? Ça nous dit, je l'ai déjà montré au niveau de l'univers, maintenant en vous-même. Il nous dit que un bébé, quand il naît, avant que le bébé ne naisse, tout bébé qui naît, il a un père, une mère, et normalement, il doit être enceinte. Le père, ça symbolise l'islam. La mère, ça symbolise l'iman, c'est-à-dire la foi. Et maintenant, quand il est engrossé, ça symbolise la sainteté. C'est ça les trois étapes de la religion. Maintenant, quand le bébé naît, le bébé est né saint. Il n'a aucun péché. Il est propre de tout péché. C'est pourquoi ça nous dit en wolof, quand on dit liir bi. Liir, on l'a emprunté du français. On dit liir bi, c'est-à-dire il faut lire l'enfant. Parce que cet enfant qui naît est né propre. Il n'a pas de péché. Maintenant, comment lire l'enfant qui vient de naître? Il nous dit en lisant l'enfant, l'enfant avait un père, je dis, qui symbolise l'islam, c'est-à-dire la soumission. Une mère qui symbolise la foi. Et la grossesse qui symbolise la sainteté. Maintenant, où sont ces trois étapes-là sur l'enfant? Tout enfant qui naît maintenant, on doit réellement voir ces trois éléments-là sur cet enfant qui vient de naître. Il nous dit que tout enfant qui naît a ce qu'on appelle l'âme. L'âme symbolise islam, la soumission, ou bien la charia islamique. Toute personne qui naît a un corps et toute personne qui naît a un cœur. C'est pourquoi quand Dieu nous disait dans l'autre verset en nous disant que Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata. Pourquoi?
قليلا ما تشكرون ou bien لعلكم تشكرون. لعلكم تشكرون. Allah vous a créé des ventres de vos mères dénuées de toute connaissance. Il vous a donné l'ouïe, des yeux et des cœurs afin que vous soyez reconnaissants. Ça nous dit toujours, on doit faire maintenant une étude de ce verset coranique. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Est-ce qu'on ne doit pas réellement vérifier les versets coraniques? Voir réellement ce que ces versets signifient? Ou bien leurs cœurs ont été scellés? Ça nous dit quand maintenant, Dieu nous dit والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Dieu vous a sorti des ventres de vos mères dénués de toute connaissance. Il vous a donné l'ouïe. Il a dit que pourtant il y a une personne qui est née et qui est née sourd. Si ce verset-là était universel, pourquoi la personne naît sourd alors que Dieu a dit qu'il nous a donné l'ouïe? Toute personne qui naît, naît entendant. Comment faire maintenant de ce verset? Il nous a donné des vues. Et pourtant, il y a une personne qui est née aveugle. Comment maintenant faire de ce verset? Il nous a dit que et des cœurs. Et pourtant, il dit que le cœur et maintenant la voix sont liés. Il y a une personne qui est née et qui ne peut pas parler. Donc maintenant, qu'est-ce qu'on va faire de ce verset-là? Est-ce que ce verset-là est universel? Si c'était universel, il y a des gens qui n'entendent pas, il y a des gens qui ne voient pas, il y a des gens qui ne peuvent pas parler. كم أرى من مشكلات فات أرباب المعاني. Maintenant, quand maintenant on dit que la personne est née entendant, pour que ça soit universel, on demande à Saint, vraiment, nous, nous avons une difficulté vraiment à interpréter ce verset coranique. Parce que nous constatons qu'il y a des personnes qui n'entendent pas, qui sont nées comment? Sourds. Alors que Dieu a dit qu'il nous a sorti des ventres de nos mères, dénués de toute connaissance, qu'il nous a donné l'ouïe. Ça nous dit que si réellement vous voulez comprendre ce verset, toujours il faut venir sur les trois principes: Islam, Iman, Ihsan. ودين والإحسان والمعيب أولا لا يثبت خلقي ما ضربنا حضر هذه الحزيرة. Je disais que toute personne maintenant qui naît, il est né de ces trois étapes: Islam, Iman, Ihsan. Maintenant, il dit que l'ouïe réellement représente l'âme. Il y a personne qui naît dépourvu d'âme. Voilà. Donc, on vous laisse cette question réellement pour que vous cherchiez la réponse. C'est pourquoi Maulana Cheikh Ibrahim, je disais que فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. Le Sayyidina Muhammad nous dit toujours, كل مولود يولد على الفطرة. Et Dieu nous dit aussi dans un autre verset coranique que إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Dieu ne change point l'avenir des gens, si ce n'est qu'eux qui se bataillent pour changer leur propre avenir. Sang bi nous dit que ça, c'est l'interprétation que vous faites, vous tous vous faites de ce verset. Mais ce verset ne signifie pas que Dieu ne change pas l'état d'un peuple, si ce n'est que ce peuple-là qui se débrouille pour changer son propre état. Par exemple, eux, ils disent que au Sénégal, si par exemple nous ne nous bataillons pas pour essayer de changer notre avenir, c'est pas Dieu qui viendra pour changer notre avenir. C'est ça la signification universelle. Ça veut dire non. إن الله لا يغير ما بقوم. Dieu ne change pas l'état Deux peuples, c'est-à-dire tu es né musulman. كل مولود يولد على الفطرة. Si ce n'est que ces hommes-là qui changent leur propre identité, ils changent leur religion en soyant juifs, chrétiens ou bien polythéistes. Donc vraiment, nous remercions Maulana Samba. On a essayé au moins d'interpréter les versets coraniques en français et dire de Maulana Sang Barham Ndiaye en français, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ne comprennent pas le wolof. Et vraiment, tout ce qu'on dit, c'est سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
لا إله إلا الله، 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 لا إله.